Kon yeneen i problème yoo xam ne daf fi xew te nit ki bëgg a nekk jaambur gisee ko ne bu ma waxee lenn wala bu ma defee lenn dañ naan ma dangaa tooñ, mooy jàngoro yi gën a bon. Dana am nit ñoo xam ne ñuy góor wala ñuy jigéen dañ naan yoonu kenn nekku ca, ñu ñëw fi doxale noo xam ne doxalin bu gënul lay doon, ñu ne yoonu kenn nekku ca. Loolu ki ko def moom boppam rek lay lor, day yem ci moom, ñi ci des seen yoon nekku ca. Bu fekkee ne ànduñu ca wala dimbali wuñ ca, ànduñu ca wala dimbali wuñ ca loola. Ñu ne kon léegi ñi nga xam ne ñoo nekk fii te li ñu nekk mel ne jihaar ci kaw seen yéene, liggéey loo tedde loo defee say warugar, ndax nit ki di fi ngeen ko ci Masaalikul Jinaan, lu mu sàngee ab deram sax, maanaam ba ñu war koo xas sax, ni sarax la mel, dafa am tuyaaba. Nit ki day wax, waxkat la, bu ma ko joxul dana ma ŋàññi. Nga di as gor di jullit, la nga yëkkati jox ko ba du la ŋàññi, mu ngi mel ne sarax, dana fekk saw der ba noppi nag, te dana la jox tuyaabay sarax ëllëg. Waaye sarax ñu dem ba am yu ñu yàq yoo xam ne mën nañ caa am tuyaaba te dootuñu ko ca am, ndax sarax li muy am am doole, ñu ne la day fekk deegu ñaaw, di fekk mujj gu ñaaw, di yombal jéggi siraat, di leeral bàmmeel, di dindi tiis wi, di woyafal taxawaayu bis penc ba. Waaye benn fukki sarax, benn bor, benn leblee ko gën. Kooku luñ ci jublu dimbalante bi. Waaye boo demee ba koo lebal du la fay, yàq nañu boobu tuyaaba, kenn wóolootul kenn. Ci ñàkk a wóolonte gi dina yàqal lu bari ci sunu adduna ak ci sunu àllaaxira. Ndax gis ngeen tubaab yi ni ñu xamee adduna, bis bu ne ñu waxtaane ko, bu ñu demee ba xam ne kenn nit mënula am wërsëg woo xam ne dana dal di taxawal entreprise bu mag, ñoom dañuy associé. Waaye liy waral association mooy wóolonte, te wóolonte lu koy indi mooy nit ñu jub. Li kenn ki mënul, ñett, ñeent, juróom bu ñu dajaloo mën ko. Fële ca Amérique, New York, gis nañ fa ay sociétés yu ñu taxawal yoo xam ne ma nga mel ne ya tubaab ya taxawal, te ay nit ku ñuul dong ko fa taxawal. Waaye dañoo associé nit ñu wóolante ñu def ko la. Waaye bu fekkente ne nit ñi dafa bari ñu dëng ba nga xam ne boo bokkee kenn, laaj yi kat defe naa bu ma kilee dana xaw a ma gàttal. Kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek, nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk, na fexe itam ba jàng lu tuut tuut ci ay farataam, ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi di ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel, ndax dem nañ ba diine ji nekk doyatu leen, ndax doyul kenn, doyatul kenn kuy gëstu, doyatul kenn kuy gëstu. Ñu bëgg a seet nag l'islam, bu ñu laajtee waaye jullit bu ñu laaj du leen wax dara lu dugg seen bopp, dañuy daal defe ne l'islam kon mu ngi mel ne diine yooyu. Barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wolof. Italien yi dañoo tuub, xam naa gis nañ ñu leen convaincre ba ñu tuub. Bi ñu tuubee am na ci kenn koo xam ne kii wahabiyoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko. Bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument, mu ne dana fi dellu si, ndax di laaj ndax danaa fi yàgg toujours muy ñëw, ma xam ne li mu wax dugg na boppam. Léegi nag bu fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam, mën nañu fee am ñenn nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam, ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seeni doom, di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng, ndax njàng moom du weesu mukk ci kenn, minal mahdi ila lahdi la, du berceau à la tombe. Ñuy jàngale mbind yi Sëñ Tuubaa bind te bind ko lu dul bëgg ñu jàng ko, ay Jawharu Nafis, ay Saadatu Tullaab, ay Maxaaliqu Niiraan, ay Nahju Qadaa Xaaj, ay Taqribu Laqsa, kenn mënu koo lim. Ba mu koy bind mag mu toll ne Sëñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono, lu mu toog di ko bind ay heure yi heure ak i bisi bis, lu am solo la, lu am njëriñ la. Te dafa ne warlul na murit yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine. Ñu seet ñenn ci nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu, ñu nekk fi lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am lu ñu leen jox, ñu mën a jàngale, sàkk fi daara, xamal moodu yi ak ñi nga xam ne benn ñu fi juddoo la wala ñu fi indi te weesoo gu ñu loolu te kenn weesoo gu ko, ñu jàngal leen si diine, xamal leen lu bari, ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp, duñu leen indil ay problème. Ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn yi ci bari, Sunu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaayit ak i nodd, xamu gannaaw bokkuñ ci diine ji te xamuñu loolu, noo maslaha kuy yoot du saqat, fexe ba mën a ànd ak ñoom, fexe ba mën a déggoo ak ñoom, wan leen nag rafetaayu suñu diine, wan leen rafetaayu yoonu murit ak li muy jëriñ, xamal leen ko, dana am solo lool. Ndax fee mu nekk Amérique moom, Yàlla def na murit yaa nga fay dem, am na yeneen i jullit itam ñu fay dem, ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu, ñu bare ngay tuub. Xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw. Yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu nañu ba bind jënd fa kër goo xam ne dañu ko bëgg a def centre, di fa jàngale xasaay, di fa jàngale diine, di fa xamle itam yoonu murit, ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité, maanaam dañ ko fa bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murit na mu mel, bu ñu fa ñëwee ñu xamal leen ko. Bu ko defee jaaxle bu ci nit am, bu ñëwee ñu wan ko ko, dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp, te dana xam ne yoonu murit itam tariixa yëpp moo leen gën a mat. Bu ko defee ñu bari daañu ñëw. Li ñu jafeeloon fii danañ ñu ko yombal, daañu ñu mën a may loo xam ne lii seen wuñ yoon ñu may nu ko. Bu ko defee daanu fi mën a installé bu baax, def fi lépp luñ fi bëgg a def, te daañu ñu ñeme jaxasoo ñun, xam ne it seen njëriñ lañu. Ndax italien yooyu ñëwoon xam nañ léegi rafet rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn kenn mënatuloon a génne ci diine, te it attan nañ cee def lu ñu am. Kenn ki sax moom Baye Fall la doon naa wax sax nag, yow yaa leen indi woon, ah Lamp Fall, waaw. Yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji la, liggéeyal sëñ Touba la. Waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba, waaye teewul dañ ne nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew ma jëlal naan, waaye murit seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi, xamal leen lu bari ci diine ji, te dana am njëriñ lool. Kon di leen faral di daje, di waxtaan, di sottante kaddu, di seet lu ngeen di lijjanti, ndax tubaab yi yore wuñu àdduna lu dul ay réunion, maanaam ay daje sottante xel ba gis lu wér ñu tëral ko, am kaddu itam rek nekk ca benn. Da ngeen a fii ngeen ñëw, mën ngeen fee jihaar, mën ngeen fee liggéey lu bare bare bari loo xam ne da ngeen di mel ne ña àndoon ak sëñ Touba di xeex ca ba mu mettee, ndax metti metti ngeen fekk ak jafe-jafe. Bu ngeen fi tasaaree diine, tasaaree fi yoonu murit, da ngeen am tuyaaba ju toll ne ji ñooñu amoon. Waaw, am na beneen laaj bi ci war a tegu, ñu gàttal ko noonu rek ndax jamono ji lee mu jeex.
Sëñ bi dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi, rawatina ni nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububi. May laaj ilmul ubudiya wa ilmu rububiya wa ilmu laduniya wa ilmu diraya, ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba keroog nga yegg ci bu mujj bi, ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu.
Jërëjëf. Waaw. Ak murid bi nga xam ne. Waaw, bismillah. Dafay laaj ilmul ubudiya, ilmul rububiya ak murid bi nga xam ne, xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ki jëm ci yàlla rek, ki wàcc yépp ne ci yàlla laa jëm. Moom la al murid mooy ki nam, maanaam muridullahi, ki nam suñu borom. Yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci yàlla, tam tudde ko yoonu murid. Ni nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba, ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid, kenn dootu ko wax murid, waasil lañ koy wax, mooy ki àgg ci boromam. Ilmul ubudiya, al ubudiya dafa am, al ubudiya dafa am al ibadatu ak ubudiyatu ak ubudatu. Ñett lañu yoo xam ne yu dend lañu te di ay darajaat yu sutante. Al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na boroomam dëgg dëgg ragal, xam na muy jaamoo suñu boroom ci sellal, xam ne xolam bii génn na ci lépp lu dul yàlla. Buy jaamu yàlla dana teewlu teewlu koo xam ne day mel ne mi ngi jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala. Bu taxawee du julli, bu kàbbaree ni ko suñu borom tiimee janloog léppam, daf koy yëg yëg goo xam ne Dana jóge ci julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day jànloog moom. Lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom ngi dox ci digganteem ak loolu, ba bu dee lu jub du ca ñemee àgg, bu dee lu muy def dana ko sellal, ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yépp, mooy al ibadatu. Al ibadatu al ubudiyatu moo ci tegu. Waxtu woo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu. Al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la cay gis, ndax yàgg a def tafakkur ak tazakkur, yàgg xalaat suñu borom ak yàgg a tudd turi suñu borom yi, di wéet di sikkar, di sikkar ba sikkar si muy sikkar tur yàlla wi jaxasoog yàppam ak deretam ak ay yaxam, ni ko sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawteefi yàlla lay doon, yoo xam ne léegi sa roo mu ngi bëgg a not, maanaam sa rooxaaniye mu ngi bëgg a not sa jismaaniye, maanaam sa jëmmi yaram, sa rawxaaniye ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yu mu ngi nettali waxtu ba nga xamee ne daf daan yéeg ci terrasse jàkka ji guddeeg bëccëg di sikkar, di julli, di jaamu yàlla, ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof, ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam it tànkam day jéggi, nga xam ne booba xam na ne yëg na ne roo gi ëpp na doole léegi yaram bi, maanaam jismaaniye bi léegi rawxaaniye bi ëpp na ko doole, ba nga xam ne léeg-léeg day yëkkati ko. Dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji. Loolu rawxaaniye bu ëpp doole jismaaniye lay doon, ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi te du ko yëg, buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te ab gisam daf koy jàll, ndax ruu dafa ëpp doole jëmm, te ruu dara mënu koo fekk, dara mënu koo téye, dara mënu koo limité, yemul fenn. Boo demee nag ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji, jismaaniye bi, diggante boobu da nga mën a toog lu yàgg doo lekk, mën a toog lu yàgg doo naan. Gaa ñi am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci weer wu nekk benn doomu ñebbe la ñuy lekk weer wu ne, ndax ruu gi dafa dund dund goo xam ne dundal na yaram wi. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen lekk tey nelaw, ndax melu leen ne man, bu ngeen wooree bu ngoon jotee na ngeen dog, bu leen sarale ni may def, ndax man kat niroo maa yéen, damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nandal. Boo weesoo ibada ci sellal noonu nu ko waxe woon, weesoo ubudiya, nga xam ne sa borom nga jox sa lépp, ubudatoo ci tegu. Ubudatu nag mooy tax nit ki sarale ba suñu borom goreel ko, teg ko ci kaw suuf si, mu sañ a yar ku dëng, sañ a def lépp loo xam ne lii neex na ko, ndax bu gisee asirul masuun dootu mën a def lu naqari suñu borom, te bu keroogee taxañal nañ ko jamono bépp la amoon ba suñu borom bindagul dara ak li amagul ak li am tey ñooy yem ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi, ki nga xam ne dafa nekk ci man ci teral ak ci boyal, lu ma neex def, lu ma bëgg am, lu ma jéem man, kooka xamal na ma li xewoon ba mu bindagul dara. Kaana fi ama in, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, daf fekk am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax ci wolof, wala buñ ko waxee du dugg seen bopp, du ngeen ko mën a dégg. Waaye al ibadatu, al ubudiyatu, al ubuda, al ubuda moom boo ci àggee suñu borom goreel na la, goreel na la. Xorre bi Sëñ Tuubaa di wax ci gàttal mooy diggante al ubudiya ak al ubuda. Borom al ubuda nag mooy borom sañ-sañ bi nga xam ne daanaka laal nañ ko sharia, waaye dana am teggiinu yàlla ak yonent bi li ñu tëral muy sharia. Bu bëggee nekk kaamil du ci wuuteeg lenn li sharia daganal ca la yem, lim araamal daf koy bàyyi. Bu fekkee nag dem na nag ba àgg ci fanaa u nag te eggagul ci tamkiin ak baqaa, loolu dana foor fi moom ba du ko mën a muñ. Mu wax ko ni ko Xallaaj li taxoon ñu rey ko, rey nañu Xallaaj, rey Ibnu Qasi, rey Ibnu Sabain, rey Shahrawardi, te ñooñu ñëpp dañoo demoon ba àgg ci yàlla foo xam ne li ñu jànloog moom la ñuy wax, te li ñuy wax dëgg la, waaye sharia mënu koo supporter, ndax sharia suñu borom daf ko indi ngir ñëpp, duñ ci fattal, duñ ci ubbil benn bunt kenn mu sañ ko bët lu mu nëbb ko. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dafa am ay yonent ci malaayika yi, am ko ci nit ñi. Yonent yi ci nit ñi ni ki yonent yi nu dégg Ak yonent yi nga xam ne ay malaayika lañu, ni ki Jibril mu yónni ko ci yonent bi. Nga xam ne kon yonent bi lépp lu mu xamal ci Jibril la ko jël, lépp luy sharia ci Jibril la ko jëlee, ndax suñu borom moo yónni Jibril ngir mu di yonent boo xam ne moo la yónni ci Muhammad, yónni Muhammad nag mu yónni ko ci nit ñi. Waaye lépp luy baatin diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Jibril xaju fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa jàngal Sidna Jibril 1000 at talim xamoon du xaaj ci loo xam ne lii Jibril xamu ko, Mikaayil xamu ko, Israël xamu ko, Israfil xamu ko. Waaye nag sharia moom bi nga xam ne ci nit ñi la moom, suñu borom daf koo jaarale ci Jibril, mu jaarale ko ñu indi jox ko yonent bi. Jibril moo jàngal yonent bi nañuy jullee, xamal ko waxtu yi kañ lay tàmbale ak fu mu yem, xamal ko nañuy jàppe, xamal ko nañuy woore, jàngal ko alquran. Loolu nag dafay wane ne suñu borom sharia daf koo jaar ci mbirum suuf. Xam ngeen ne kaw suuf ñi fiy dund di lekk di naan, garab yi ne fi ak ndox mi, amul lenn loo ci xam ne mën nga koo def te jaare wu ci li muy jàngal nit ñi ak lépp dafa jaare ci sharia, ci aada, ci loo xam ne lii du ànd ak baatin, du ànd ak kawtéef, day jaare ni mu war a jaare, am logique nit ñi di ko gis. Loolu fu la tëral sharia, moo tax mu jaare ko ci jox ko Jibril, mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jàngal ko nit ñi ni ko ko Jibril xamale woon. Waaye nag bu dee mbiru baatin nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moroomu Seydina Jibril wala Seydina Mikaayil wala Israël wala Israfil wala kenn ci ñooñu. Kon ubudiya, ubuda, ibada, loolu lañ ci mën a wax léegi ci jamono bi mu gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii mi ngi laajte lan mooy illa, maanaam li nga xam ne nii ni moo dox diggante la tax ñuy julli jullik ajjuma jahran, maanaam ñu di ko dégg ñépp, julli gi nga xam ne nii mooy tisbaar ak tàkkusaan duñ ko julli, duñ ko béral, lan moo tax? Muy laaj itam mbirum armeel yi nga xam ne nii ni léegi dañ koy tabax di ko kaweel, ndax dagan na ci sharia wala déet?
Julli ajjuma ak julli tisbaar, xam ngeen ne julli ajjuma moo remplacé julli tisbaar. Boo jullee ajjuma doo julli tisbaar. Xam ngeen ne nag julli moom yal ak yalu ak duru moo ci am. Yalu ñi ngi koy def ci gépp julli goo xam ne gis na jant bi wala mu gis jeexiti jant bi, ni ki suba ak timis, tisbaar, takkusaan. Bépp julli goo xam ne guddi la muy gee dañ koy biral, suba gisul jant bi dañ koy biral, timis noonu, tisbaar ak takkusaan ñooy gis jant bi, ñu ñoom la ñuy yelu. Ulama yi am ci wuute, ndax ñoom dañu ne lépp loo xam ne sharia digle na ko te xamuñu illa bi, ñu tudde ko taabud, maanaam dañ koy def rek ngir topp ndigal, jaamu yàlla, waaye xamuñu lu tax. Xam ngeen ne sharia dana yoonal loo xam ne doomu aadama yi duñ xam lu ko waral, ba ñu toog 1000 at benn science découvrir ko, wala nitu yàlla borom basira xam la ko waral. Am na ci yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ba mukk, ba saa di taxaw, lu dul ñu dem ba àgg ci yàlla foo xam ne dañuy am alfatxul akbar. Bu ñu amee alfatxul akbar dañuy gis lépp, xam lépp, mën lépp ci mbirum sharia, dañuy xam illa yi. Al usul yu ne yi, ilmul usul, usulul fiqh mooy jàng di jàngale fiqh, atte yi nga xam ne dañ koo xiyaas wala yi nga xam ne ijmaa la, jógewul ci alquran, jógewul ci hadis, nga xam ne dañ koo ulama yi dañ koo gisul ci alquran, gisuñu ko ci hadis, ñu nirale ko ci niñ xamee xelum lislaam ak la mu bëgg ak la mu bañ, ñu seet ko nii ba ne kon lii dafa war a dagan wala dafa war a araam wala dañ ko war a sib. Ilmul usul mooy toppatoo yooyu, moo lay xamal illa ak sabab ak yooyu yëpp ak àtte xukmu, yooyu yëpp moo la koy xamal. Léegi usul yu ne fuqahaa yi xamuñu lu indi yalu ak biral, usul yu ne yi xamuñu lu indi yalu ak biral. Rabbaani yu ne yi gis ne am na ci mbirum julli ay secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko jaam ñi. Ñu gis ne buñ seetee ne ni ma waxe woon sànq ne dundu nit ki ak sharia suñu borom daf koo aj ci adduna bi ak yi lëkkoog adduna, muy jant bi, muy weer wi, nga xam ne ci jant bi la julleem yi aju, weer yi ci la yi muy def yi mel ne que aj wala woor wala wori wala tabaski yëpp mu ngi aju ci yooyu. Nga xam ne sharia mu ngi mel na rek dañ koo tëralee adduna. Ne ñaari doom nga ciy jël suba, lii mën na la ne booy tëdd nga koy jël, lii mën na la booy lekk wala boo lekkee, wala lii mu ne la soo toogee nangami fan. Nga xam ne médecin bi kon élément yi nga xam ne moo composé comprimé bi wala sirop bi wala ampoule bi, xam na élément bi ni muy jëfe ci organisme nit ki, xam organisme nit ki état bi muy toll ci waxtu wu lekkee ba noppi wala waxtu wuy bëgg a lekk wala waxtu wuy bëgg a nelaw. Loolu yëpp mu bàyyi ci xel, ñu dank comprimé bi Xam ne waxtu wi mu ko waree def jël, bu ko jëlee dana jëf nii ci moom, ndax organisme daf koy fekk ci état sàngam, deretam daf koy fekk ci état sàngam, mu war a combattre kon microbe bi ba war koo rey. Ci secret jullikat bi, ñu ne ko bu jant bi jengi ko na nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy yelu sëlmal. Bu jant bi demee ba nga xam ne léegi mu ngi ci diggante digg bëccëg ak jant bu so, nga julli ñeenti rakkaa da nga koy yelu. Bu soyee nga julli ñetti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral. Boo demee ba teg ci lu war a mat waxtu à peu près, nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral. Bu subaa ñaar rakkaa, bu jant bi ba jant bi nga xam ne boo kabaree, boo sëlmalee rek ñaar rakkaa yi janloog jant bi, ñu ne la foofu la yem. Waaye bu fekkee ne boo kabaree bala ngay julli ñaar rakkaa yi jant bi fenk, kon julli woo ci waxtu, waxtu wa jeex na, booba da ngay waroon a yéene fay, yéene woo jox. Ñun nag buñ demee ci yaram, noonu ko médecin bi gisee ak pharmacien bi ak éléments yi ni muy jëfe ci organisme, buñ demee ci ruux, ci ni Yàlla binde nit, dott ko ci suuf si, muy dund dund ak suuf si, sharia a ñëw jaarale ko ci mbiri adduna bi, suuf si ak yi ko tiim, astar yi, jant beeg weer yi, bidéew yi, nu seet ci ni nga xam ne noonu la munajjim bi seete ne bu fekkente ne biddéew sàngam toll na ci tolluwaay sàngam, boo daloo mbubb dana lakk, boo sañcee dana def nii, dana barkeel wala dana def nangam, boo si jiyee nangam. Nga xam ne moom itam astrologue bi mi ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence bi muy def. Suñu borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin, mbindeef yépp di ay malade, adduna bépp di hôpital, ñu war leen a faj, ñu joxe seeni ordonnance ak seeni garab, maye repos, maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki. Fuqahaa yi taxaw ne nun nag àggunu foofa, mbiru ruu moom buñ ca demee nu taxaw fale di seetaan, nun noo ngi xam atte yaram yi, atte jëmm yaram. Usul yi ne nun noo ngi tënku ci fiq, dañuy seet faqih bi lu tax mu digle lii, lu tax mu tere lii, noonu la nu, loolu mooy sunu mbir. Waaye mbiru ruu xamuñu ci dara. Ana ñan kon ñooy étudier mbiru ruu? Ñu ne ahlu tasawuf, mutasawifoon yi. Du dana gudd may wax lan mooy tasawuf ak ni mu demee ak yooyu. Ahlu tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu. Am na ci ñoom nag ñoo xam ne nee ñu suñu borom rek a ko xam ak yonent bi. Seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masun wala nga am wusul, da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax. Kon buñ ko laajee benn waay bu xamul dara, ñàkk solo, tekkiwul dara, jaamuwul Yàlla, amul xam-xam, ne man mii ngeen di ma ko laaj, lu ma leen di wax, lu ma leen di wax? Nee ñu ne nag kon gis nañ ci lenn rek lu tuuti, moo di gis nañ ci lenn lu tuuti, lu tuuti nag, te ñu ko wax it wóoru leen, ndax ñi ko xam ñemewuñ ko wax. Dañ ne guddi ak bëccëg seeni taasir, maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii. Bu guddee, xam nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan wazkur rabbika bukratan wa asilan, daf ko sant julli guddi, nga xam ne julli guddi farata la ci moom, julli yor yor farata la ci moom. Mu ni ndax sabhan tawilan, bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari, ndax yonent yi ñu ko sant dafa bari, moo war a nekk général bi jiite xare bi, moo war a nekk itam qaadi ji atte, moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngay ñëw moo lay leeralal, ba noppi te dafay borom kër war a lijjanti këram, ba noppi mooy jiite julli gi di imam bi, mooy lijjanti lépp. Loolu bu ko defee sa xel dana tasaaroo, bala nga xam ne nag nga gën a mën a concentré dëgg-dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk, yow rek nga wéet. Boobaa nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci Sidna Omar, fekk muy julli guddi di wax yëkkati baatam ca kaw. Mu ne ko loo jublu ci ni ngay taree ca kaw? Mu ne ko dama bëgg ñi nelaw yeewu, ñi fàtte woon fàttali ko. Mu ne ko suufeelal sa baat tuuti. Dikk fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk. Mu ne ko loo jublu ci wax ndànk bi? Mu ne ko dama xam ne ki may deeyaaleel mu mooy suñu borom, dégg na lépp. Mu ne ko yëkkatil sa baat tuuti. Nga xam ne xamal na leen kon adabu al ibadati, ni Sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiul mursalina ma an taallamu minhu adab al ibadati. Ñu ne nag kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré, muy waxtu suba si geegeeg yooyu nga xam ne yëpp day dal, kenn du ko ñu mu mën a jàng ca kaw Bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam beneen jaamu Yàlla la boo xam ne beneen tuyaaba lay am, sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral sa lépp. Bu dee bëccëg nag nga xam ne nit ñaa ngi coow, yaa ngi séddalikoo, yow ci sa bopp nga gën a boo yaroo ngay gën a mën a concentré ci ñenn ci ñuy wax ci loolu. Astaghfirullah al azim, xaw ma ca dara, loolu daal laa ci wax. Waaw, beneen kon.
Waaw mbokk yi, am na fi ay laaj yu xaw a bari nag lool ba dem ci 15.
Ci gën a am solo, waaw, ci gën a
Waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj yi. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si lewu ko moom?
Kooku de gàtt na, daganul.
Mu ne bu demee ba di ko tabax, lan mooy sarti jàkka joojee, yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax?
Maanaam bu ko xasee tabax, bu ko tabaxee ba noppi.
Waaw.
Nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu fa julli, amul ndigalal julli fa, borom ka ko moom mayu ko mu julli fa. Te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu. Xasbu buñ ko dee àtte ci sharia, bu borom ñëwee bu porté plainte, xawdi bi daf koy woo ki tabax ne ko yow suufas jàmbur si lu la ci tax a tabax. Bu ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko, dañuy tànnloo ki moom suuf si. Benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj, ki koy toj liñ koy fay, ki an grave gi di ko tuuri ndax suufas jàmbur la nekk, liñ koy fay lépp ñu génne ko ci, mu jox borom pàkkam. Wala moom ci boppam borom nangu jël tabax bi, ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek, lu néew néew buñ ca d'accordee. Waaw, atte fëkk te mooy dem def ci yëfi jàmbur. Julli ci nag moom du mën a dagan, ndax julli am nay charte. Charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab, sa yére laab, béréb bi nga nekk laab, nga jublu penku, na nga suturaal sa awra, li nga sol lépp lu ñu wax lépp na laabit na lew boole ci. Bu ca loolu jógee julli gi dootu mën a am. Kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli, kenn mënu caa julli. Wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa nañ ci tabax jàkk, bàyyi naa la, wala jox ma nangam ma bàyyi la ko, boobaa mu dagan ndax jaay jënd lay doon.
Beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkk ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag. Mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj ca lu lew la wala déet.
Waaw. Waaw. Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la atte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon du la ne demal ajaati ajuloo, waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñu borom du ko nangu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj bu nee labbayka suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo defoo farata ji, waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw, kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit? Mu keneen ki di laaj mu ne
Waaw, boobu laaj jeex na, ma laaj ma toll ko mu dal. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa, waaye nag sañ loo koo ñaanal mucc wala texe dara, déedéet. Man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag, waaye daganul nga ñu ndegam wam li alquran wa ma kaana istighfaaru ibrahima li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la'awwahun haliim. Ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine, sañu koo ñaanal, ab yonent sax sañu ko, kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko, moom moo daganul, wala mu dem àjjana, yooyu daganul nga ñaanal ko.
Waaw, kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi?
Waaw, weeru koor yi, weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ki rek julli yi, xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote. Weer wi feeñ itam xam nga ne weer yi moom du jóg ci asamaan si, moom faaw mu ngi fi. Léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te taqalikoo wuñu du feeñ, Waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm, bu ko jiitoo, xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw, dana wër, dana ko ànd ak moom dem si ba jotaat ko weneen yoon, maanaam daw 30 yoon wala ñeent kii daw 29.